Naa ci mais naa toog xaar Yàlla dongu sama feebar bi. Xam nga may jóg ak moom di daanu, su ma tanewee may jënd ko sol ko, sol tubi génn dem liggéey ji ñëw. Bu ma daanalee damay toog ay fan ci biir kër gi, duma génn, duma dem fenn. Xam nga su ma génnaatee damay sol yére ay robe 2000 yi. Léeg-léeg su ma amee damay jënd robe 2000 wala robe ay kii sol ko. Sama TikTok lu ëpp loolu rek nga ciy gis. Duma sol maanaam loo xamante ne tubéy la, bu ma ko solee dafay fekk jënd naa ko, defaru defar ba pare sol ko génn. Xam nga suñ buntu kër fii damay doon toog di jaay. Su ma jaayee sama biir, bu ma daanelee dama ciy jënd garab naan. Su ma nekkee sama doom yi buñ soxlee dara dama ko yëkkati jaay. Live Fernando bi mës naa fa dugg ci benn xale bu jigéen boo xamante ne daf feebar, ñu ciy wax noonu di wax boobu dugg ci live fa mu naa ma loo soxla ku la jàppale, ma ne ko non, soxla ma kenn ku ma jàppale, garaawul. Xam nga ci laa Yàlla def ba dugg ci live Medina mi barkaati démb, ndax dama ko gis muy wax ci jigéen ñi, ma daal di ciy dugg di ko wax naa man de dama laa soxla woon ak yooyu, ndax mën naa di wax ak yow. Mu ne ma lu xew, ma ne ka kooku nga dugal kiiwam bi ndax mën naa di médecin la wala dara. Mu ne ma non, lan la. Après si laa ko expliqué moom mi man mi toog di leen expliqué sax doon ko ne dëgër naa waa.
Kenza xaaral doguñu la.
Même lu mu mënti doon sax dañ ko waroon a wax ne ko sa doom dee na, comme ni mu gëmee Yàlla, ni mu expliqué nii. Dañ ko war a wax.
Ndax mu gëm Yàlla, mu gëm Yàlla, parce que doom Yàlla moo koy maye, te Yàlla bu la ko xañee da ngay xam ni Yàlla moo la ko xañ.
Voilà.
Dañ ko war a wax dëgg.
Ba pare.
Man loolu yëpp ma Fernando, man loolu yëpp dara, man loolu yëpp dara, ndax feebar Yàlla moo koy teg nit, te bis bu soobee ni day deñ, day deñ. Yàlla mooy teg doomam, doomu doom mooy tel jaamam teg ko nattu. Su ko tegee nattu day xool ndax nattu boobu ndax àttan na ko, doone un doone un. Mais man xam nga lan laa mënul comprendre: sa jabar nga takk ko ci farataag Yàlla sunnas Muhammad, mu feebar, te li ko tax a feebar yow yaa ko def, parce que yow yaa nekkoon ak moom ba Yàlla def. Gis nga Fernando, ëmb ñaari nit a koy séq. Baay bi da cee am responsabilité, ku jigéen ki da cee am responsabilité. Mu wasin, bi mu wasinee mu leer la ni yow boo nekkul woon ak moom du ëmb, ak responsabilité bi ko mën a dal, ànd ceeg moom ak ngor ak fulla ak personnalité. Waaye sa jabar tey am doom jëlee ci feebar ba pare nga koy daw, doyatul nga ne ko génnal, parce que ni ngay def ci sama mat laa neexuma, génn sa jabar. Deuxième fois médecin yi ci lañu bokk, parce que yow bu nit boo fàttee, boo ko dee faj ba fàtte ci moom ciseau ci biiram, bu ñëwaatee ñu gis ko, warul bouger centimètre, warul bouger centimètre te dindi woo leen ciseau bi, te yéen a ko war a dund parce que yéen a ko fa fàtte.
Billahi.
Médecin yi loolu léegi laa leen di condamné, mais jëkkëram du nit ku baax.
Non, jëkkëram moom photo dinañ ci jot.
Bu fekkee nag man lu may wax lu nekk dama koy teg fu leer. Bu fekkee lii nga expliqué moom moo am, sa jëkkër du nit ku baax, te barki Sëriñ Fàllu Mbàkke jàppul ba set, jàppul ba sell, nga joo ñaan ko Yàlla. Bu dee yow yaa nàcc ci kaw doomam, nga may ko ba ren di déwén, bu ko jigee ma xam ne defu la dara. Eggali.
Dina leeral de jëkkër ji moom Milina, xaw ma ndax yor nga photom wala yoroo photom, mais photo bi moom boo bu ma la jëlee si suuf nag ma jox photo jëkkër ji, parce que kii nit ku bon la, kii c'est à dénoncer, parce que mën na dem takkaat beneen jigéen def ko lu raw lii mu def kii kii nii.
Maam Njaay. Maam Njaay. Sama Maam Njaay. Man awma leen lu may nëbb ci moom, lu may def wala lu ma deful. Gis nga tey ji boo ñëwoon suñu kër di nga xam ndax li ma lay wax dëgg la wala du dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Nee naa la affaire boobu dafa dem ba jàpp ma ba ñuy dindi parce que kii boobu def opération bi, ci la dem ba sama ki butitu njurukaay bi ci la fa jaaree yàqu. Yaa ngi dégg? Kon man awma leen lu may kii ci loolu.
Dëgg la ma chérie, li nga wax lépp gëm naa ko, mais xam nga lu tax may wax noonu? Sénégal la ñu nekk, te boo jugee rek nga ne jëkkër ji, sénégalais yi dañoo mën a wax, dañu naan balaa ngeen di juger jëkkëram il faut mu ñëw wala loolu moo tax may rafetal di wax loolu. Waaye sa jëkkër musuma ànd ak moom, yow mii laa àndal, te Yàlla na la Yàlla may te ne jàmm ak salaam ba nga jekkaat ci sa bopp, ba Yàlla tegaat la ci fi nga nekkoon. Loolu rek laa lay ñaanal. Mais man musuma ànd ak sa jëkkër. Man médecin yi sax condamné wu ma leen, sa jëkkër laa condamné, ndax boo ànd ak jigéen ba dara dul dara, dara dal ko, danga ko war a taxawu.
Waaye sa jëkkër, sa jabar doo ànd ak moom, dara dal ko nga génne ko te nga am ak moom ay doom. Sa jëkkër bi mu lay takk da nga jekkoon. Sa jëkkër bi mu lay takk am na lu mu gisoon ci yow ba bëgg la ba takk la.
Déggoo ma ne la.
Kon tey bu la takkee lu la mënti dal ci responsabilité la.
Gis nga
Kon tey waroon naa taxaw assumer responsabilité am. Yàlla kilim.
Bi loolu yëpp weesoo, déggoo ma ne la sama doom bi ma ko dénkaane sama bàjjan akkan laa ko dénkoon mu yor ko. Boobu sama situation demeewul noonu. Xale bi mu demee ba jële ci ëmb da koo génnee këram te 14 ans la am. Doomam def ko loolu. Bi ma demee ci papam bi ko jur wax ko expliqué ko pour mu ñëw, ba tey jii dëggu fi tànkaam, ba Yàlla def mu wasi mucc ci jàmm, ba tey jii may wax ak yow dëggu fi tànkaam. Ba tey may wax ak yow dëggul fii tànkaam te man maa sol sama dàll dem ba ci moom di wax ak moom.
Dégg nga ñii seen famille bi dañ leen a war a dénoncer. Seen famille bi dañ leen a war a dénoncer.
Non, loolu kay na sa xol sedd maamu ndaw. Lii kay moom duñ ko bàyyee nii moom. Lii moom dinañ ci def live jëkkër ji bu ñëwul expliquer. Dinañ taal live, dinañ teg photo ba ñëpp xàmmee ni kii mooy jëkkër ji.
Hôpital lii taw bilaay.
Parce que li mu def dafa ñaaw. Yow mënoo nekk ak nit ki muy neex, ngeen nekk ci ngor, mu nekk ak yow ngor, amutoon sax fu mu dëkk, mu toog loolu lépp mu muñ ko ba Yàlla suñ borom dogal mu ëmb, nga war koo taxawu ci ëmbam, mu dem ba ëmb boobu noonu mu jëlee ko feebar, nga naan ko ay fi nga tëdd dafa xeeñ ak yaa ngi may sonal ak ay saw mi dafa bare wax ju kii, na ngeen ma jéggal ci kàddu gi, mais noonu la demee, noonu lañ koy expliquer.
Fernando.
Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Jigéen bu tollee diggante dañoo soxla jëkkëram ne ci wetam di ko jàppale, di ko taxawu. Même bu fekkee ne dafa feebar, yow mu leer ne la kii sa jabar ji sax mënatul am doom ci àdduna, mënatul jóg lal bi mu tëdd ci àdduna, dangaa war a gore nekk ak moom ci lal boobu ba Yàlla suñ borom di ko moom. Asantuma la feebar boo xam ne tey jii incha allahu rabbi live bii ñu def nii muñ paree dinañ ko annoncé ba ñëpp xam ko, dinañ ko jàppale ba bépp feebar bu nekkoon ci moom incha allahu rabbi bu neexee Yàlla suñ borom dina deñ.
Xam rek maa leen di feer di rëy day.
Bu fekkee wàllu finance la rek dinañ la taxawu ba lépp feebar boo amoon dina deñ.
Fernando, bul fàtte tamit ku ja ku kii doomam bi de.
Voilà.
Bi fàtte tamit dénoncé ku ëmbal doomam bi, ku mu doon wax doomam bi am 14 ans, bu ko fàtte tamit dénoncé.
Ah.
Kooku tamit dañ ko war a plainte parce que lu mu def viol la, xale bi mineur la. Elle a 14
Bébé Eva, loolu
Man de wax
ans.
c'est du passé, loolu c'est
dëgg Yàlla, man bu ma dee dem ci tali sax bay dox, policiers yi dañ may jàpp ne ma carrément xam naa la parce que dañ may suivre. Waaye képp kuy homme de loi, maa ngi lay woo ci cas bi. Képp koo xam ne nit nga ci réew mi te nit ku baax nga, maa ngi lay woo ci cas bi. Képp koo xam ne avocat nga, ndax heure bu ma nee ñàpp avocat yee may njëkk a woo téléphone, bul def ni doxaleel nii, portel plainte, waxal lii, boo ñëwee jox ñu dossier bi. Maa ngi leen di woo ci cas bi pour ngeen jàppale ndaw si, pour ngeen jàppale ndaw si.
Déggoo ma ne la xale xale bi nekk na hôpital.
Waaw, mais Mame Ndiaye, benn côté benn côté Fernando, waa ji mun nañ ko poursuivre wala ñu amaan ko le fait que mu abandonné ndaw si ak njabootam. Mais am na ci loo xamante ni kii dafa am ak moom ñeenti doom, na si sóor ñi nga xamante ni mooy ay doomam. Te ku weer sa Waa déglu ma, waxu non non, waxuma maanaam ñu weer jël photom, maanaam ñu dugal photom di ko wax ay wax loo.
Waaye lan mooy loolu Milina? Xale bu góor bi xalaatoon na ni moom daa am kay ñeenti doom. Waaye yow Wilina, kii bu ko yow kii bu xale bu góor bi bu sañoon tey ñu ne xale bu jigéen bi dee na.
Mais loolu mën na koo def beneen jigéen, boo ko bàyyee da koy def beneen jigéen.
Milina, lu bon gis nga lu bon ak bëñ buy metti ñoo yem, dañ koy buddi sànni.
Loolu
Ah mais tamit waxtaan wax dëgg si la sénégalais yi wax leen.
billaahi buñ ko bàyyee mu def ko beneen jigéen, Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi taalaahi du changé. Ku sañe yow sa jabar bi nga nekkal yow nga am ak moom xawma ñeenti doom, moo am feebar tëdd ci lal, yow jàppale woo ko lu dul taxaw di ko xas, doo dugg sax si biir néeg bi, néeg bi mu nekk sax doo fa dugg. Bu ñu waxee nga naan ko da ngay xeeñ ak saw yàq nga lal beeg yooyu noonu. Kii ngeen bëgg koo bàyyi nii, même bu amee ak moom ay téeméeri doom it, lii c'est à dénoncer pour mu bañ koo defati beneen jigéen ci àddunaam. Góor bu bon la, lii dafa ñaaw. Rawatina leneen tamit lu may wax mooy ciseau.
Jaaxle naa ba ci kanam Yàlla.
Ñun hôpital yow war ngay yow nit di am doom nga jël ciseau di ko fàtte ci biiru nit, ba pare mu nit kooku nga war koo jëlaat en charge faj ko ba mu wér. Ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a fàtte woon doon def opération bi yépp dañ leen a war a yóbbu ci yoon, yoon dal ci seen kaw ñu tëj leen. Mais loolu lépp defuñu ci dara parce que kii néew gi doole la. Mais tey bu nekkoon ne koo xam ne baayam ministre la wala baayam procureur la wala baayam si juge la, kon lii ko dal nii du ko dal.
Ni dëkk xale yaa ngi jooyoo rek.
Réew mi ñoo war a delloo seen xel ci Yàlla suñu borom.
Te xam ne nit dañoo war a jàppalante suñu biir. Mënuñu ne yow kii néew gi doole la, amul dara, lu mu def loo xam ne yoon da ko war a faj, duñ ko faj parce que dañ naan non, kii néew gi doole la, nañ ko bàyyi. Mais bu fekkoon ne doomu ministre la wala doomu procureur wala doomu koo xam ne sa bàyyi dara la ci réew mi wala doomu policier, kon dinañ ko taxawu, ñi ko opéré dinañ leen yóbbu ci yoon, parce que ñooñu ñoo ko teg feebar bii tey mu nekkee. Kii feebar na psychologiquement, feebar na tamit ci yaram. Ana ñan ñooy jàppale ñi nga xam ne amuñu doole? Ana ñooñu ñan la ci réew mi? Li Ndongo Lo waxoon rek, borom doole yi ñooy dimbalante, waaye ñun néew gi doole yi, ñun fan lañ jëm? Boo doon taxaw fii di wax, kii moo ñeme ñëw taxaw ci TikTok nii di wax Kenza Mbaye mii, mais ñeneen ay yeneen yeneen i Kenza ñi ngi ci suuf te ñemewuñoo yëkkati seen baat ci kaw, ndax bëgguñu ku bëgguñu du xawi sutura sax, mais bëgguñu ku leen xamal dara seen vie. Te ñu ngi koy jànkonteel ci Sénégal gii. Ay nit a ngi dee di sàmm seen ngor ba deewaaleeg moom, ay coono yu ñuy dund ci biir Sénégal bii. Nan ngeen mas a gisee opéré nit nga jël ciseau fàtte ko ci biir? Am na koo xam ne coton yi ñu doon fompé moom lañ fàtte ci biir bi. Te buñ la koy wax da nga naan loolu nan la mën a nekkee? Te ay nit a koy def, te mi ngi ci réew mii. Ay nit a fi nekk réew mii lañ fi mas a génn nit kuy docteur lu te du docteur. Chaque jour mi ngi xëy ci hôpital yi di wàcc te nekkul docteur. Loolu lépp ñu bàyyi ko ne kenn du ko wax. Lii dafa ñaaw. Ah.
Doy na waar daal, doy na waar. Nañu ñaanal ku jigéen ki, nañ ko ñaanal, yàlla na Yàlla fëgg boppam ba Yàlla delloowaat ko ci njabootam. Ah, ñu ñaanal ko rek, nañ ko ñaanal, parce que man sama direct musul am nit ñi taxaw, ñëpp taxaw di wax ba heure bii. Man sama direct bi bu ma ko taalee damay jaay, mais tey dama gis lu ma yéem, parce que yow am na yoo xam ne bu la ko nettalee rek nga naan am na ci réew mi, waaye mosoo koo gis, mosoo koo dégg. Bu fekkee xale bu góor bi yaa ngi ci live bi di ma suivre, ñëwaatal. Sa jabar soxla na la, say doom soxla nañ la. Bu la dara àdduna jaral nga abandonné sa njaboot.
Maam, 2019 ba tey, 2019 ba tey, lu muy lu jabaram lu mu koy doyee?
Mais Melina, boo déggee ñu wax loolu, xanaa xamoo góor day dundal jigéen. Donte bu ñu nee ñëwaatal du dara moo tax ñu wax ko, waaye xëy na bu gisoon jëkkëram dina mën a soulager ci àddunaam.
Ba mu ko gënee soxla, Mame Ndiaye, foofu moom je suis pas d'accord, parce que ba mu ko gënee soxla da ko tourner dos. Xam nga kii lan mooy priorité bi actuellement? Ñu dimbali ko mu def opération am. Bés bu defee opération, xaalis bi liy des mu ut ci lu mu jàpp, ut fu mu dëkk, toppatoo njabootam, toppatoo boppam, focus ci njabootam. Mais vraiment jëkkër ji di ñëwaat, mu am xaalis, mu lekkal ko xaalis ba pare dem yoonam. Luy firnde ni bu ñëwee dina toog ba abadan.
Mais xëy na dafa réer tamit.
Non, réerul, kii dafa bon, bon na ba pare.
Parce que góor gi mere naa ko torop, mais xam nga man Melina sama bopp bi moo fees.
Waaw, mais benn solution fu mu ne nii.
Mais Côté bi Mame Ndiaye di waxee sax.
Man dama xamul ndax góor mën na bonee nii ku defal ko ay yaayu doomam.
Fernando, non, benn solution rek moo fi am.
Man moo tax man fi mu ne nii psychologiquement man dama jaaxle.
Benn solution rek moo fi am, Fernando.
Melina, côté bi Côté gis nga gis nga côté bi côté bi Mame Ndiaye waxee.
Góor moom ku jigéen ki Pardon Fernando, may ma rek, may ma rek, s'il te plaît, may ma rek.
Côté boobu noonu
Ku jigéen ki, waxuma la papay doom ji sax, mais moom actuellement góor sax waru ko def ci xelam.
Waaw,
Xam nga kan moo doon war a doon ay jëkkëram, ay doomam ak sëtam boobuy doog a juddu. Mu focus ci àddinam, focus ci li nga xamante ni mooy avenir ay doomam. Góor sax waru ko def ci boppam, na takk ndiggam liggéey, parce que ñi lay jàppale nii tey di chaque jour lañ lay mën a jàppale.
Waaye Melina tamit, te kaay ma yëgal la benn affaire. Ñun suñu dëkk dafa am réalité. Est-ce que man, parce que man gis nga ma tey damaa jaaxle, wéeru naa, sësu naa nii, puus naa nii. Xam nga lu tax? Man dama xamul nit ko ak amour ni mu neexee, nga nekk ak sa jëkkër mu takk la ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, bés ñëw mu wan la ginnaaw. Est-ce que xale bu góor bi tamit psychologiquement moo ko tay?
Mame Ndiaye, man loolu gis nga chaque jour ma wax ko sama live.
Moom moo ko tey moom.
Nañu bàyyi bu góor, surtout góor yu am ñaari jabar.
Moo ko tey de.
Su kenn ki bàyyee jabar ji wala ñu kii jabar gis, xanaa xamoo ñu bëri seen safara leer na ba pare te deewaguñu ndax ñaaw njort.
Sénégalais dañu jël yépp wekk ko sëriñ, moo tax xale yu góor yi di lamantewu, di jël seen lépp wekk ko ci sëriñ. Dañ lay def lu ne weng, bu wax jógee ñu naan la sëriñama ko def wala tayuma ko.
Tey damaa jaaxle nag maman bu lii mën naa ne.
Fi léegi ñu ngi def loolu ci suñu esprit yi, Sénégal du avancé. Nañu bay bu góor defee ñaaw ba pare lakk ko ci sëriñ la wala dëddale la wala tayuma ko.
Loolu moo moo yàq Sénégal nag.
Moo ko gën a tay.
Looloo yàq Sénégal. Looloo yàq Sénégal.
Man de wax ko dëgg Yàlla nii ma toogee nii Yàlla rek a tax may wax nii ma toogee nii bëggatuma sax góor.
Moo ko gën a tay. Nañu bay lu ñuy jël di ko wekk ci tayu ko ay Dañ koo xabtal ak wala dañ ko def lii. Fii góor gu ne lëng am na ñoo xamante ne naam tay ñu lu ñuy def, mais la majeure partie ku ci def lu ñaaw, parce que ku xool sa jabar ba nga koy takk ci farata Yàlla ba nga koy bëgg, àddina yëpp bëgg ko,
Man dew leen def kees.
Dara jotu ko.
Mu toog di ñëw di sëy ak yow, maladie dab ko, nga bay ko mu dem.
Mais Fernando, lii est-ce que nit dina conscience tranquille di def lii?
19 Yow xamoo góor, Maam Ndiaye, lii yal na la
Ay doom.
Lu raw lool, lu raw lool la ñuy def. Du nit du nit rey na fi nit.
Góor ñi di def raw lii.
Nit rey na fi nit, ñu wax mu ne dañ koo xabtal.
Dëgg Yàlla jaaxle naa.
Yii la ñuy def. Sénégal ci boppam ñoo tàmm lu bon.